Waaw, ñii doon wax noo bokk menn maam, Njugo Xari, Sala Xari, Balla Xari la. Njugo Xari, Sala Xari, Balla Xari, noo bokk menn maam. Kër sëñ Daaru Asan la Njaay la ak kër sëñ Omar Diop. Dañ leen féete kër sëñ Daaru Asan Njaay. Nun nooy ñi nga xamee ni ñooy waa kër sëñ Seex Iraada Njaay xéewal. Ñii nag ki doon wax ak yow muy Baye Mbacke Diop, Baye Fallou Cheikh Omar Diop. Kii di wax ak yéen mooy Baye Laay Diop mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi féete Mbacke, nga xam ni ñoo nekk kër sëñ Omar Diop. Kër sëñ Omar Diop ak nun, dégg nga, mi ngi mel ni benn ëtt la, noo bekk na menn maam mi. Waaye li sëriñ si wax rek moom la donga yi wax, li donga yi wax la sëriñ si wax. Képp koo xam ne bëgg na aajoom faju, ay mbiram jub, lu mu yóotu ci àdduna tey ak ëllëg mu jot ko, na takku taxaw temm ba nga xamee ne bu ngërëm li tàbbee lépp lu mu yootu mu jot ko. Yéen ñii taxaw nag, li ngeen di yóotu yal na ngeen ko jàppale, jàpp yal na leen jàppale noo gi yéen. Yal na ngeen am ay milliards yoo ànd ak jàmm, defaru gu weesoo yàqu, aajo yu faju ak mbir yu jub saa roobaati. Baye Laay Diop ñoo doon wax ak yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan seen internet Ndiobène TV. Ni nga xamee ne ñi fii ci tool yi Daaru Minam Taïf, tey jii 13 fan bi dikk bi ñu fi ñëw ak léegi. Mais dañuy jàkkaarloo ak kilifa yu baax, Sëñ Ibrahima Jëm, mu yore kàddu njaboot Sëñ Darou Assane, ànd ak rakam Sëñ Cheikh Xatar moom Sëñ Baye Fall ak Sëñ Cheikh Irada seen doom ak Sëñ Moodu Baara moom Sëñ Cheikh Fasila. Ñu fas yéene taatan kàddu yi am solo xam ne bàyyi ko Sëñ Ibrahima Jëm mu jëm ci mbokki taalibe bi nga xam si ñoo seetaan seen internet Ndiobène TV. Kon sëñ bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen fi man di ne ci bis bii nga xam ni mooy bis di talaata, di fukkeelu fan ak ñett ci liggéey bi nga xam ni Sëriñ Moustapha Nabodji santaane na ko ngir taalibe yëpp ànd ñëw gor tool yi nga xam ne moo nekk ci Daaru Minam Taïf, déjji ëkk yi def ko ay sébbu. Boobaak léegi kon mbooloo mi wuy si nañ, mbooloom kër sëñ Darou Assane, mbooloom kër sëñ Omar Diop ak mboolem taalibe yi fu ñu fi mën di ne ak seex si ak dawaayir yi, ñoom ñëpp tase nañ ci tool yi. Boobaak léegi ñu ngi ci tool yi, macha Allah, ba tey jii li ëpp ci tool yi wees nañ ko. Man nañ ni li ci gën a néew moom lañ jublu. Kon ni ngeen ko gisee rek, mbooloo mi ñu ngi nii ci tool yi. Saa buñ xëyee rek, xëy ci tool yi 7 heures ba 6 heures ñu wàcc noppalu ji. Macha Allah, ba tool yi ñu bari amoon nañ ci tiit ndax yaatu gi ak liggéey bu bari bi, ba defoon ni du mën a àgg. Waaye tey xel yëpp dal na ni incha Allah fan yu néew liggéey bi dana àgg coleet incha Allah. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sàkku rek foofu taalibe ne rek nga bàyyi xel tool yi ca fa la sun borom boole. Bu fekkee da ngaa sori it nga jël ci sa wërsëg yónnee ca fay sa bunt ngir ñu mën a gën a àggale tool yi, ndax fu mu liggéey bi àgg rek looloo ko fa àggale. Ñii yor seen doole ñëw ci liggéey bi, waaye ñii yor seen wërsëg di joxe lu ñuy xéewloo ba mën a taxaw ci liggéey bi. Kon loolu moo doon kàddu yi, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sun borom tabaaraka wa taala liggéey bi ak àggam yàlla nay sun pajuk aajo, di sun gudd fan, di sunu wér, di sunu ubbiku ci lépp luy wërsëg ak jàmm ak sutura. Te kuy dellu rek yóbbaale ngërëmul sëriñ bi. Képp koo xam ne it yaa ngi koy bàyyi xel ci sa yéene ju rafet ak sa jëf ju rafet ak joxe sa wërsëg, loolu lépp sunu borom yàlla na ko boole faj sunuy aajo tey ak ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon xam naa moo ko doon seetaan kàddu yaa ngi bàyyi ko sëñ Ibrahima Jëm moom sëñ Baye Fall yore kàddu njaboot sëñ Darou Assane, muy kàddu am solo yoo xam ne bàyyi ko na ci moom jëm ci mbokk taalibe bi. Kon ñu ngi leen di dox daje rek beneen jotaay incha Allah taala. Jërë ngeen jëf, salaam taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.